السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين وعلى آله وصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان وتمكين. يا رب فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة. أكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامضا. Barkeb Sëriñ Saaliw. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop Xabbaan moo dellusiwaat ak yéen ci seen jataay yi mu baaxoo am ak yéen, muy lu jëm ci tafsiru Tazawudu Sigaar li Cheikh al Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil Xadim, muy téeréem bi muy fàttalee ndaw ñi, di leen jàngal lu jëm ci seen wàllu diine. Te diine di ñetti xaaj, mooy liimaan ak lislaam ak lihsaan. Ñu romboon nag buntub liimaan bi, ba léegi ñu ngi ci buntub lislaam bi. Buntub lislaam bi doon nañ ko wax ba sun jataay bi jàll, ci lañ doon wax faratay julli. Tey di suñu fukkeelu jataay ak juróom benn ci kartanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu war a ñëw ci sunnay julli, insha Allahu taala karim. Ba tey ku ne xam na ni julli ci boppam ni mu amee ay farata, noonu la amee ay sunna. Farata ya nag waxoon nañ ko mu toll ci 15, ci sunna yi lañ bëgg a tàbbi insha Allahu taala karim mubashara. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul wax ni: faslun fi sunnani salaati, sunnanuha xayyum bi xaa im muhmali min qabli yaa in duna nuunin faaqili, wa hiya al iqamatu wa suratun tafi min ba'di ummi zikri falxaqaqa tafi, minha xiyaamuna laha wa akkida hatayni summa udda jahran qad bada, wa sirru fi lmahali minha yanjali, minha albada takbiru gayri awwali, minha tashahudaani wassalaatu ala allazi la yaqsidul xulaatu ila xadimihi alayhi llahu salla wa sallama kama alaahu fi alihi wa sahbihi wa jaala hada nizama xayra nuurin xadd ala. Tilka salaatu la takunu fi siwa thani tashahudayni inda man hawa. Wa udda min sunnaniha julusu li awwalin wa axirin faqiisu, wa zaidun ala tumaninati sum xadri salaami summa jahrun xad ya um musaaxiba salaama taxlilan warad salaamana ala imaami aw ahad insaatu maamumin ladal ijhaari imaamihi wa sitratun yaqaari lil fazzi wal imaami amma zuqtida fa yaktafi an sutratin bil muqtada. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mu ni faslun, lii ab dog la boo xam ne day waxtaan, wala nga ne ak leeral la goo xam ne day waxtaan fi sunna ni salaati, ci sunnay julli. Sëriñ bi mu ni sunnanuha, sunnaam ya moom julli, lim ba soo xamul xayyun la. Xayyun nag mu lim ba mooy tolloog 18. Tur Yàlla la, mooy tur Yàlla wi ñu tuddee alxayyu, mooy aji dund ji fi dul jóg mukk, moom suñ Borom subhanahu wa taala. Waaye waxewuñu foofa ca turu Yàlla ga mu doon, lim bi mu doon lañuy wax. Moom la sëriñ bi wax ni limub sunna yi ci boppam mooy xayyun, te xayyun mooy 18. Bi xaa im muhmali, ci xaa bu ñu neenal. Xaa bu ñu neenal mooy xaa boo xam ne amuli tomb, amul tomb ca kaw. Xaa mujama mooy xaa boo xam ne am na tomb ca kaw, moom la ñuy wax xaa un ak xaa un. Mu naqaree wax lool nag ci làmmiñ, Ndax ñu bari mënewuñ ko noonu, am na ñoo xam ne xayun la ñuy wax. Bu ko defee xa nga koy liire te waroo koo liire xa, xa nga ko war a liire. Moo tax ñu baree bari Muhammad, am na ñoo xam ni ba tey dese nañoo seetantal ni ñuy wooye Muhammad, te lu ñu war a seetantal la, ndax ñu bari Muhammad la ñuy wax, Muhammad di wax xa te doonul xa, xala. Muhammad ngay wax, Muhammad, waaye kenn du wax Muhammadu, ndax xaa dafa am boo xam ne muhmala la. Xaa bi nga xam ne xaa un muhmala la, moom moo nekk ci turu Muhammad. Xaa bi nga xam ne mu'jama la nekku ca. Kon loolu mat naa seetantal ci ñiy woo turu Muhammad, ndax koy jànguwu turam ba man ko jàng turu Muhammad moo gën a yell, te boo ci bàyyee xel rek man ko. Muhammad bokkut ak nga naan Muhammadu. Ñu baree bari egg nañ ba ci baatub xë un mënuñu ko, xë un la ñuy wax. Nga xam ne laa ilaha illallahu ju leer duñ ko wax, waaye laa ilaha illallahu la ñuy wax, laa ilaha illallahu. Xam nga yooyu bu amee rek seytaane commencé na laa man. Waaye boo ne laa ilaha illallahu, loolu mooy amul benn buur bu dul Yàlla. Bokkut ak nga ne laa ilaha illallahu, bu boobaa nag la nga wax neexut a firi. Waaye daal li gën a wóor mooy saa su nekk nga ràññetle baat yi, xàmmee ni nga koy waxee am na ci solo yu baree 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 bari day nit ñi dañ koy jaawale. Moo tax sëriñ bi ne la xayyun 18 la. Xaa mooy taxaw taxawaayu juróom-ñett, yaa mooy taxaw taxawaayu 10, boo ko boolee mooy 18. Bi xaa im muhmali, ci xaa bu ñu neenal ba, mooy xaa bu amul tomb ba. Min qabli yaayin, njëkk yaa. Xaa ba dafa ñëw njëkk yaa, xaa moo ñëw ba pare yaa doog a ñëw, ndax xayyun ngay wax. Moo tax mi naan min qabli yaa in, lu njëkk yaa, xaa bi dafa ñëw lu njëkk yaa, duuna nuunin, ci lu dul nuun. Maanaam yaayun bi lay bañ nga jaxase kook nuunun. Xayyun yaa moo fa nekk, nuunun nekku fa. Moo tax mun la faaqili, bàyyi ko xel. Yaayun moo fa nekk, nuunun nekku fa, bàyyi ko xel ni loola du nuunun. Kenn du wax jàng xanun, waaye xayyun la ñuy jàng. Faaqili, xelul. Léegi nag mu wax la, commencé laa waxal nag farata ya ban ak ban la. Mu ni waxiye ñoom ba ca njëkk al iqaamatu, mooy taxawal, mooy liqaam. Liqaam mooy li ngay wax bala ngaa julli: allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salat, hayya ala alfalahi, qad qaamati salatu, allahu akbaru, allahu akbaru, la ilaha illa allahu, sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy liqaam, loolu mooy taxawal, loolu sunna la ci góor. Bu dee jigéen nag sopp nañ ko ci moom te mu wax ko ndànk. Kon sunnaal nañ ko ci góor, te bu dee jigéen sopp nañ ko ci moom te mu wax ko ndànk. Wa suuratun, aku saar tafi dikk na. Aw saar nag buñ ko waxee waxatuñ fatiha. Fatiha nga jàngoon ca farata ye ñun la farata la, waaye boo jàngee fatiha ba noppi loo ca teg, moo xam aw saar la wala ab aaya la, loolee mooy sunna. Moo tax sëriñ bi wax ràññeet leen la ko min ba'di ummi, ginnaaw fatiha. Ummu saa bu ko sëriñ bi waxee rek fatiha la si jublu. Moo tax mën la ummi zikri, ginnaaw ndeyi alquran, ndeyi tudd ga mooy alquranu karim. Fal xaq dëgg aqtafi xeñtu ko, fal xaq aqtafi xeñtul dëgg. Kon ñaari sunnaangook mu la wax. Bi ci njëkk mooy liqaam, ba ca topp mooy boo liqaamee ba jàng fatiha ba noppi nga daal di jàngu saar wala aaya bu jàppandi ci yow. Min ha bokk na ci xiyaamu naa suñu taxawaay laxaa ngir moom. Ngir lan? Taxawaayub liqaam ak taxawaayub jàng saar, ñaar yooyu bu ci nekk sunna la. Taxawaayub liqaam sunna la, taxawaayam sunna la. Jàng saar sunna la, taxawaayam sunna la. Loolu soo ko boolee muy ñeenti sunna.
Moo tax sëriñ bi ne la wa akkidaha tey ni feddaleel yooyu la ñaar dañoo jigéen, mooy ñaari taxawaay yépp, ñaari taxawaay yépp sunna la. Summa odda, soo ca noppee nga lim nag jëhran biral ga. Kon biral ga mooy juróomeelu sunna sa. Kañ? Xat ba daa feeñ na. Wal sirru ak yalu, loolu mooy juróom benneel ba, fil mahali ca seen barab ñoom ñaar ñëpp. Nga biral, biral mooy wax ca kaw, lu mel ni ngay julli timis wala gee, nga jàng leen ca kaw, maanaam di wax ca kaw, loolu mooy biral. Loolee sunna la ci barabam. Yalu tamit sunna la ca barabam. Lu mel ni julli booy julli tàkkusaan wala ngay julli tisbaar, nga wax ko ndànk, yalu mooy wax ndànk. Fil mahali ca seen barab, minha ci moom yan jëli dana feeñ. Minha bokk na ca takbiiru kàbbar xëyrul bul awwali, lu dul bu njëkk ba. Kàbbar gudul gu njëkk ba it sunna la ci julli. Kàbbar gu njëkk ga mooy kàbbar ga ubbi julli ga, nga xam ne ba nga liqaamee ba pare dangaa wax allahu akbar. Boo ca bëggee amuk leeral, faram fàcce woon nañ ko ca farata ya, boo ca demee dinaa la ko leeral naañ. Minha bokk na ca takbiiru kàbbar xëyril awwal, lu dul bu njëkk ba. Kon beneen allahu akbar boo dégg ci julli lu dul bu njëkk ba rek sunna la. Minha bokk na ca tashahudaani ñaari taaya ya. Ñaari taaya ya mooy taaya ju njëkk ak ju mujj. Tashahudaani alifu ñaaral la jëfandikoo, mooy aliful isnayni. Tashahudaani ñaari taaya ya mooy taaya ju njëkk ak ju mujj. Ku ne xam ne ni ñaari taaya la julli di am. Taaya nag buñ ko waxee mooy attaxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Taaya ju njëkk ji bu la neexee nga taxaw foofu. Taaya ñaaral ba ngay wax ba egg foofa daan ne ashhadu anna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaqun, wa anna aljannata xaqun, wa anna annaara xaqun, wa anna al atiyata laa rayba atiyatun, wa anna alxiyamata atiyatun laa rayba fihi, wa anna allaha la yub'asu man fil xuburi, daa di sëlmal. Kon mu ngi noona, ñaari taay yi sunna la. Wasalaatu ak julli ala lazi ca ka nga xam ne laa yaqsidu du ko jublu alxulaatu ay bañ. Julli ca ka nga xamante ni ay bañ du ko jublu, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte ni amoon na ñu doon jàmmaar lool ngir taxawal lislaam, waaye loolu bëgg ko suñu borom la subhanahu wa taala. Waaye benn bañ bu ko mën a jublu ba yàqal ko dara moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënta am. Kon benn bañ mënu koo yàqal dara. Ilaa xadimihi jëm ca liggéeykatam ba, te liggéeykatam ba mooy Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, alayhi yàlla nekk ci moom, yàlla def ci moom allahu yàlla salaat salla, yàlla na dolli xéewal ak teral, wa sallama te dolli ko wóolu, kama alahu kem nim ko kaweele moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi moo koy ñaanal foofu. Fi alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak ay sahabaam, wa jaala te mu def hada nizaama wii way muy téere bi xayra nuurin ngën ji leer xad alaawu kawe na. Kon sëriñ bi day ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal ko jëmme téere bi mu nekk ngën ji leer. Tilka salaatu googu julli mu lay wax noonu, muy julli ci yéen saa salaam googu mu lay wax, laa takkoonu du nekk, munta nekk fi siwa saani tashahudayni lu dul ci ñaareelu taaya ja, inda man xawaa ca ña nga xam ne làq nañu xam-xamu fiq. Kon day gis ni foofa indil na la fa 10 sunna. Kon julli googu mu lay wax mooy salaatul ibrahimiya. Ci ñaareelu taaya ci suba lañ koy def. Boo taaya ba pare nga daal di ko coy toftal daal di sëlmal.
Wa adda nga lim min sunnaniha ca sunna ya aljuluusu toogaay ba. Lil awwali ñeel bu njëkk ba wal axir ak bu mujj ba. Toogaay bu njëkk ba ak bu mujj ba yépp nanga ko limaale ca sunna ya. Bu ko defee da ngay am 12 sunna. Toogaay bu njëkk ba ak bu mujj ba mooy ban? Mooy seen toogaay ba ngay toog de taaya. Kon ñaari taaya yépp sunna la, seeni toogaay sunna la. Sëriñ Tuubaa nee na faqiisu, xiyaas leen ci loolu, xalaat leen ci bu baax. Wa zaidun ak dolli ala tumaninati ca dal ga. Ak tumanina farata la, waaye dolli ga nga cay dolli tuuti, mooy dal gi ngay dal ci julli nga dolli ca tuuti, loolu nee na sunna la. Ci misaal, boo sujjootee, sujjoot nga ba dal, waaye dal googu nga dolli ca tuuti, loole noone sunna la ca. Bu ko defee dana gën a dëgëral sag sujjoot mu leer. Ak boo sëggee jàpp say wóom, ak boo siggee tamit nga taxaw ba ni sat, loolu tamit tumaani na googu tamit sunna la ca. Suma qadri salaami, kem sëlmal ga. Jëmmi sëlmal moom farata la, waaye kon la cay sunna sa mooy lan? Jëhrun, biral ga ngay biral sëlmal ga. Sëlmal mooy assalaamu aleykum. Baatub assalaamu aleykum bi ci boppam moom farata la, waaye wax gi nga koy wax ci kaw mooy biral gi, loola moom sunna la. Xadiya um jublu na, wala nga ne dana matale. Lu muy matale? Musaaxiban, muy aji àndaaleeg salaama taxliili, sëlmal ba, mooy sëlmalub génn ga ngay génn ca julli ga. Kon loola àndaale ga ngay àndaaleeg moom, loolu tamit sunna la ca. Waradda ak delloo gi ngay delloo salaamina sëlmal sunu alal imaami ca imaam aw ahad wala kenn ku ne ci sa wetu ndeyjoor wala sa wetu càmmoy. Delloo gi ngay delloo sa imaam sëlmal wala kenn ku nekk ci sa wetu càmmoy, loola it sunna la. Insaatul maamumi, cellantug maamoom, cellantug maamoom kañ? Cellantu mooy noppi. Kañ? Maamoom mooy koo xam dañ laa jiite. La daa ijhaari imaamihi, ca sa ba imaam di biral, sa imaam buy wax ci kaw, yow maamoom mi nga xam ne yaa topp ci ginnaawam, sak cellantu, sak ñàkk bañ a wax, loolu tamit sunna la. Wa sitratun ak saatir. Saatir mooy samp bant wala dara, yow mi nga xam ni yaa ngi julli yow képp, nga samp bant ci sa kanam, loole tamit sunna la. Bu ko defee bant boobee ngay samp, lu mu gàtt gàtt na doon genn wàllug meetar te jub xocc, xaw a rëy, bu mu gëll góose ba sam xel di xalaat dëngaayu bant bi, te tamit bul ni màkk ca bant ba, waaye xaw koo moyele tuuti. Loolu mooy saatir. Yaa qaari, yow aji jàng ji téere bi. Waaye nag saatir kan moo koy am? Lil fazzi, ñeel ku wéet, kuy julli moom dong. Wal imaam yi wala imaam tamit, bu fekkee da ngay jiite ay nit te ragal ku jaar ca sa kanam, mën ngaa samp saatir ca sa kanam. Bu ko defee kuy ñëw jaar ca ginnaaw bant boobee. Amma zuqti daa i, bu fekkee ne nag kii roy la, fa yaktafi, dana ko roy, dana ko doy, an sutratin, ca saatir, bil muqtadi, ca kamuy roy. Kon mbokk yi, loolu mooy 18 yi nga xam ni moo aji woon ci sunnay julli. Ba ca njëkk mooy liqaam, ñaareel ba mooy taxawaayu liqaam, ba ca topp mooy jàngu saar gannaaw fatiha, ñeenteel ba mooy taxaw nga ngir jàng saar, juróomeel ga mooy biral ko ca foo ko war a birale, juróom-benneel ba mooy yalu ca fa nga war a yaloo, juróom-ñaareel ba mooy kàbbar bu dul bu njëkk ba, juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba mooy ñaari taaya ya, fukkeel ba mooy julli ga ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy salaatul ibrahima ya. Fukkeel ba ak benn ak fukkeel ba ak ñaar Mooy toogaay bu njëkk ba ak bu mujj ba. Dolli ga ngay dolli tumaanina ga, mooy tumaanina dal ga, mooy fukkeel ba ak ñett. Fukkeel ba ak ñeent mooy booy sëlmal nga wax ko ca kaw, biral ko. Fukkeel ba ak juróom mooy àndaaleeg ba ak sëlmal ba. Fukkeel ba ak juróom benn ba mooy delloo sëlmal sa imam wala kenn ku nekk ci sa kanam, ci sa wetuk ndey càmmooy. Fukkeel ba ak juróom-ñaar mooy bu fekkee ne dañ laa jiite nga nekk maamoo, nga ne cell kañ saa bu sa imam di biral. Fukkeel ba ak juróom-ñett ba mooy nga samp saatir, yow mi nga xam ne yaay imam bi wala kii julli yow képp. Bu fekkee ne nag kiin jiite moom imaamam doy na ko sëkk muy samp bant ci ginnaaw bi. Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxawlu ak yéen ba beneen yoon, insha Allahu taala karim.